وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبد من نوره نور النبي العالمين.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم إلى يوم الدين. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di jiital nuyoo bi suñu xalifa généraux yi, di ci jiital sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy Ibnu Mouhamadul Mansour Sy bal xawmi. Ñu nuyu ko, ziyaara ko, wàcc ko wàccuwaay moom ak ay rakkam ñëpp. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko wàcc wàccuwaayam, di ko nuyu moom ak ay rakkam ñëpp, tabaarakallah. Di nuyu mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Mboolem kuy seetaan émission bi, nuyu nañ la bu baax, di la ziar, di la wàcc sa wàccuwaay, tabaarakallah. Di dem ba Tëngéej, di nuyu waa Tëngéej ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn, tabaarakallah. Waaye li wolof di faral di wax, tàgg boo gis rek dina am jàppal diw. Di nuyu sama kilifa Seydi Imam Moustapha Fall, di nuyu sama waa koñ ñëpp, tabaarakallah, ñoom Seydina Ali Badara Wade, ñoom Hadji Mam Mor, tabaarakallah, mère Anta Diop, tabaarakallah, di nuyu Adja Tarawale, soxna Hadi Fall. Di dem Géejuwaay, nuyu waa Géejuwaay ñëpp, di fa dem ba Géejuwaay fekk fa sama yaay boy mère Seynab Fall, di fekk fa sama papa Seydi Ibrahima Mbeng, sama oustaz, sama sëriñ, sëriñ Pape Faye ak ay njabootam ñëpp. Ñi nuyu waa Buun ñëpp, sëriñ Souleymane Cissé, mu yóbbaale ñeneen ñi ci des ñëpp, tabaarakallah, waa daayira Fitil Iman wal Huda. Di nuyu Haji Ibrahima Ndiaye, sëriñ Haji Demba Ndiaye, tabaarakallah. Di nuyu waa Kër Massar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Habib Sow nuyu nañ la, Elisabeth Mbengue nuyu nañ la baax, Seydi Ibrahima Mbengue nuyu nañ la baax a baax a baax. Di nuyu waa Kër Massar ñëpp, di nuyu sama waa dëkk, du ma leen fàtte, du ma leen mës a fàtte. Di nuyu xalifa bi Serigne Assane Dieng, di nuyu samay wayjur Serigne Issa Dieng ak Seynabou Mbengue, di nuyu sama soxna, kenn du ko fàtte, ndax moom fàtte ko moom jaaduwul. Soxna Mariette nuyu nañ la, di nuyu waa kër yi su ñëpp, di nuyu sama oustaz Baye Youssoufa Dieng, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama nijaay yeeg samay papa yeeg, tabarakallah. Di nuyu waa Sénégal ñëpp, mboolem kuy seetaan émission bi nuyu nañ la. Di nuyu sama gaay yi, Seydi Khalifa, macha Allah, moom la ñu fas yéene dalal tey, ak Xaaji Pape Ndiaye, tabarakallah. Xam naa ne xaw nañ gëj a gisee lool sax, waaye lépp xéewal la, lépp sant Yàlla la. Di nuyu Xaaji Ismaïl, fa tabarakallah, di turandoo maam Ismaïl. Di nuyu suñu cameraman yi, tabarakallah, Xaaji Mohamed. Mbir mi lépp moom la. Bu demee ba nit ñi di ñu seetaan, Mohamed mii, fa tabarakallah, mooy moom moo ko waral, ndax moom mi cameraman bi. Di nuyu Xaaji Moustapha Gallo, Ousseynou Baara ak ñi nekk ci biir yëpp, tabarakallah, techniciens yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbir mi bu demee ba ñëpp mën ko seetaan, ba ñëpp di wax neex na, rafet na, ñoom la, tabarakallah. Te ñoom du ñu feeñ mukk, ñoo làkkati ci rokk rek, nekk ci mbir yi rek, tabarakallah. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen ziar. Seen mbokk Oustaz Makhtar moo ñëw tey di amalaat seen émission Hubbu Taaha, tabarakallah, comme ni ma leen ko faral di waxee chaque jeudi, incha allahu rabbi. Hubbu Taaha, seen émission kii koy amal muy Oustaz Makhtar Diène, di fas yéene dalal mbokki taalibe yeeg mbokki jullit yeeg képp koo xamante da ngay tagg yonente bi wala képp koo xamante oustaz nga. Incha allah, suñu mébét mooy ñu fas yéene dalal ci suñu plateau bi, ñu fas yéene waxtaanee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku am yonente bi tax nga am, lu xew yonente bi moo tax mu xew. Kon fa tabarakallah, kon Seydina Muhammad moo jara waxtaanee.
Seydina Muhammad ay jikkoom, fa tabaaraka jar naa waxtaane. Nan la ñuy def ba sopp yonent bi, nan la ñuy def ba roy yonent bi? Tabaarakallah, xam naa ni damay bàyyi sama gaay yi ñoom ñu nuyoo incha Allah rabbi. Bu ñu nuyoo nag ñu dugg ci mbir mi, tagg yonent ba mu neex, ñu waxtaan ci yonent bi fa tabaarakallah. Fa ñu ko temps bi dabee ñu wàcc fa kàddu incha ba beneen jeudi incha Allah rabbi. Kon xalifa, bismillah, su ko defee ngeen nuyoo incha Allah rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو مهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haj Matar, gannaaw ba ñu santate Yàlla di sunu borom, di julli di sëlmal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di jël nuyoo bi rek jiital ci sunu wayjur di Alxaaji Ibrahima Fall bu Seex Seydi Mouhamadul Mansour radiyallahu taala anhu, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér ci barkeet Yàlla Muhammad. Di la ziyaar yow it, di jël nuyoo kër gi di ko teg sa loxo, ndax wa atu buyuuta min abwaabiha. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo Haj Matar, nga joxoon ñu ko mbooleem ku nekk ci kër gi. Ni nga nuyoo nag kilifa diine yeeg yëpp, macha Allah, dañu jël sunu bos rek sof ko ci sa bos, di la ziyaar bu baax, di la ñaanal itam Yàlla defal la jàmm, defal ko itam mbooleem jullit ci barkeet Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nuyoo waa Tëngéej nag, nga xam ne fa la ñu juddoo Haj Matar. Gannaaw ba ñu fa jógee nag, ñu ngi dem ba nekk bi ñu naan Ndiireen, ñoom it fa la ñu ne, Yàlla def ñu yaatal ñu lool macha Allah, ba lépp lu ñu yëngu daal Yàlla barkeel ko ci barkeet Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba dëkku Seex Seydi Mouhamadou Mansour ñu naan Ñaar Tijaan, Yàlla defal leen jàmm ci barkeet Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli la jàmm Haj Matar, ñaan Yàlla dolli la jàmm. Ak dañuy wax ne lii tey bu amee rek yow la, lii bu fekkee am na rek ci yow la. Kon Yàlla na Yàlla mottali yëpp ci barkeet Yàlla Muhammad. Di wax Haj Matar ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy Haj Pape Ndiaye, xam nga ko yaakaar naa, di sama soppi, di sama wëllëre, yàgg lool ànd ak sama rakk ju baax ji moom it di Haj Ibrahim Ismaïla, moom it macha Allah nekk ci yoon bi moom it fa tabarakallahu. Di ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi ci barkeet Yàlla Muhammad. Gannaaw ci émission bi Yàlla na Yàlla jaare ci jële fi mbas mi ci barkeet Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Haj Matar, loolu ne woon yooyu ak kàddu yi ci barkeet Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallah, mel ni Haji Babacar ñu gën ko xamee xalifa, tabaarakallah, kàddu yi matala na. Pape Ndiaye sama waay la, sama soppe la, ku mën tagg yonent bi tamit fa tabaarakallah. Xam naa ni tabarak li nga wax moo am, waa Tëngéej nga tabaarakallah, Yàlla boole ñu yàgg na du tey, ndax li Seydina Ali waxoon rek, kenn ku si nekk sa wërsëg fa mu nekk, ala kulli xaalin da nga fa da nga dàggu ba àgg foofu teg fa sa tànk. Kon inna ardallahi waasiatun, waaw, wërsëgu Yàlla moom maanaam suufu Yàlla yaatu na, waaye isa daqa su fekkente ne dafa xat risque wërsëg sa wërsëg, mu ne farqal ila baladi aaxar. Boo nekkee ci mbir parce que yàgg nga gis ne affaire des na dox, boo génnee dem feneen rek mën naa dox. Kon fa tabaarakallah noonu la rek, nit ku si nekk fa nga nekk Yàlla la fa yóbbu, te li tax Yàlla yóbbu la fa sa wërsëg moo fa nekk, ala kulli xaal fokk nga dem fa. Sa wërsëg bu nekkoon Espagne ak loo bañ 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 dem, incha Allah ala kulli xaal di nga dem ba Espagne, donte benn benn fan nga fay am wala ñaar, nga jëli sa wërsëg ñëwaat, ndax mbir Yàlla noonu la. Kon ñi nga xam dañuy xëccu di fipp pour dem tukki, nañu xaar rek, nañu xaar rek. Bu ñu waree dem danañ dem, bu ñu warta dem duñu dem. Bëgg dem nag taxul nga dem mukk, war a dem mooy tax nga dem.
Ñu ci bari dañ naan bëgg dem taxut a dem, mën a dem mooy déedéet, war a dem mooy tax nga dem. Soo warta dem doo dem. Waaw, soo waree dem bañ dem bëgg dem. Waaw, soo warta dem bëgg a toog bañ toog. Kon fa tabaarakallah, macha Allah, fa nga nekk Yàlla na koy la nga fay yëngutu, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Tabaarakallah, rawatina wàllu xadara ga nga fa nekkee, Yàlla na si Yàlla teg loxo, Yàlla gunge la bi jaahi nabina alayhi salaatu wasalaam. Léegi xalifa, lan ngay tàggatoo ci yonent bi, wala yow bokk lan ngay nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax moo ñu fi tax a daje, ndax nuyoo waykat moom ñëpp xam nañ ko. Nekk ni ngay nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fan ngay dugg ci yonent bi, ngeen yëngal ko ba mu saf saf, su ko defee ñu xool nu ñuy def ak yéen, incha Allah rabbi.
يا من يرى ما في الضمير ويسمعه، أنت المعد لكل ما يدركه.
Buur bi Yàlla, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
سيدنا محمد، يا من يرى جاني شدائد
جاني كلها،
يا من إليه المشتكى.
Yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
سيدنا محمد، يا من يرى جاني شدائد
جاني كلها،
يا المشتكى.
Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
سيدنا محمد، يا من حازا إن رزقي في حولي أم الفئيد فعيا.
رزقي في حولكم Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
سيدنا محمد، ومن الذي أدعو
أدعو
باسمه إن كان
باسمه إن كان فضلك Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
أنفقي. سيدنا محمد، ما لي سوى فادعي لبانك حيلة، فلئن تريد فأي
Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
سيدنا محمد، ما لي سوى فادعي لبانك حيلة، فلئن تريد فأي
Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
سيدنا محمد، ومن الذي أدعو وآمن باسمه إن كان
باسمه إن كان فضلك Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما
أنفقي. يكون lu dul Yàlla neen حسني ما دك أنت
ندعاسيا الفضل
الفضل أجلل والموى.
Xanaa yëgooni lu dul Yàlla neen la, يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما
بذل وفيت
وفيتك
عاديا أن تسلل عندما
Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma yutawaqqa.
سيدنا محمد وجعلت تمدي
تمدي عليك
وبسطتك في سائلا.
Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma yutawaqqa.
سيدنا محمد وبحق من أمته وبعثته
وأجبت دعوة Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma yutawaqqa.
من به. سيدنا محمد اجعل من كل مخرجا والتف بنا يا من إليه.
اجعل لنا ضيق Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma
يقول لدل Yàlla اجعل من كل مخرجا والتف بنا يا من إليه.
اجعل لنا ضيق Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma
يقول لدل Yàlla ثم
ثم صلاة على النبي وآله
خير الخلائق شافع.
Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma
يقول لدل Yàlla ثم
ثم صلاة على النبي وآله
خير الخلائق شافع.
Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma
يقول لدل Yàlla
ثم صلاة على النبي وآله
خير الخلائق شافع.
Xanaa yëgoo ni lu dul Yàlla neen la yaa man yara ma fi damir wa yasma anta al-mu'ad li kulli ma yutawaqqa.
وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
Seex Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadan mukhtar fil khidam.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
Seex Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadan mukhtar fil khidam.
مولانا وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع يأتي من
Seex Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan
المختار في الخدم. Góor gi ne wa waajibun taa'atu hadi mahabbatuhu kaza tibau allazi yati min
Ma Maodo borom gaaya ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan
مختار
في الخدم.
مولانا لها علاماتها لو إن أعظم أجمال سنته من جملة.
Ma Maodo borom gaaya ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan
مختار
في الخدم.
Góor gi ne laha alaamatuha لو إن أعجب أجمال سنته من جملة.
Ma Maodo borom gaaya ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan
مختار
في الخدم.
سيدنا وليس نفع على قبل بلا عمل وتابع سنة المختار.
Seex Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan
مختار
في الخدم.
Góor gi ne وكسرة صوخي في لقيان سيدنا من علاماتها لذاك زل.
Ba Maodo borom gaaya ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan
مختار
في الخدم.
مولانا وكسرة سوقي في لقيان سيدنا من العلامات
Seex Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan muxtaar fil
مدينة وكسرة الزوج في لقيان سيدنا من علاماتها إذا كسر.
سيدنا Seex Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan
أبدا
anna Muhammadan muxtaar fil
مكة مدينة وكسرة الزوج في لقيان سيدنا
سيدنا Giri giri ñango xayrul anbiya wasalliyan ya ilahi wa jziyan abada ana Muhammadan
أبدا وكسرة السوق في لقيان سيدنا
سيدنا
من علامات خالصة.
Ku nu bind rek Mustafa la gën fu wasalliyan ya ilahi wa jziyan abada ana Muhammadan muxtar fil
أبدا Mamawdanena وكسرة السوق في لقيان سيدنا من العلامات خالصة.
Seydi Xaaji Maalik nee na ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
يا رسول الله وكسر ذكر صلاة ثم نورة دينه تغلب ما حاجة.
Borom gaaya raw na gaaya ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
وكسر ذكر صلاة ثم نورة دينه تحلق ما حاجة.
Borom gaaya raw na gaaya ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
تعظيمه والتزاز
حين تذكره حب القرآن Sidi Xaaji Maalik nee na ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
وأسخى. أيوة تعظيمه والتزاز
حين تذكره حب القرآن
وأسخى.
Sidi Xaaji Maalik nee na ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
يا رسول الله إن القرآن
هو الميزان تعرف ما خويت
منه ومن الآيات
يرون غاني على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام
أيوة يا رسول الله يا من يريد الجنان
الخلد يسكن فخاتما تلا Borom gaaya raw na gaaña ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
ونخاف طلب الميت. أيوة سنك بكرك يا من يريد الجنان
الخلد يسكن فخاتما تلا Sidi Xaaji Maalik nee na ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama
ونخاف طلب الميت. أيوة وكسرة الصوت في لقيان سيدنا من العلامات ليس
يكفى من وسليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في
الخدم. وكسرة الصوت لجان
في سيدنا
من العلامات
Borom يرون غاي وسليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في
الخدم.
Nasru zikrin summa
salaati nusratu diine, summa nusratu diine, diine, summa nusratu diine,
summa nusratu summa nusratu
diine, summa nusratu diine, nusratu diine, summa nusratu diine, xaq ci diine, summa nusratu diine, xaq ci diine, summa nusratu diine, xaq ci diine, summa nusratu diine, ci diine, summa nusratu diine, ci diine la bokk, lool ci diine la bokk, lool ci diine la bokk, lool ci diine la bokk, tàbbi aljana diine, xaq ci diine la bokk, xaq ci diine la bokk, xaq ci diine la bokk, bi diine, aljana diine, tariixa bi diine, aljana diine, tariixa bi diine, tàbbi aljana diine, say doom ci diine la bokk, ci diine, may jabar ci diine, may jabar ci diine, aljana diine, jaxaay ay waxam du dul diine, jaxaay ay waxam du dul diine, fu ci diine, Yàlla bi diine, ci diine la bokk, yu wóor ci diine la bokk, imaan ci diine la bokk, am na lay diine, sharia bu diine, xaqiiqa bu diine, sharia bu diine, xaqiiqa bu diine.
summa nasiril hakimil talxaatil talxaatil xaq nasiril xaq hakimil talxaatil nasiril hakimil talxaatil tariixa su dee tàbbi ne sunu su dee tàbbi ne sunu su dee yërmande sët yi ko ku la ko ca mu tàbbi Mam Maodo ka wax Mam Maodo ka wax daf ko teg tiiri muy Alxuraan ak hadiis teg ca Maodo am na lay am na lay am na lay am na lay Boo soppee Cheikh,
yow bala ngaa dee doon waliyu kamaal, yow bala ngaa dee doon waliyu kamaal, diine, yuhibbu shaykhana diine, iza sara diine, mina diine, mina diine, dañuy dugg aljana, lañuy dugg, ànd ak bay tàbbi aljana lañuy dugg, ànd ak bay tàbbi aljana lañuy dugg, ànd ak bay tàbbi aljana lañuy dugg.
boo soppee Cheikh, lam yamut illa wal wal soppe moo tare soppe xubutaxa soppe xubutaxa soppe xubutaxa Ta'alluxuma xaaja amel sami.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا مختار في الخدام.
Yo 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 yo.
Ku sopp Yonent bi dafa ñu màggal borom bayeeru or ba ca Madina.
Lila ya ujabil muassami wanzila wala taziya an kayfi mutaqal wala fakir bihi mana ta'arnaku manzila ahqqu ibadallahi bil majdi wal ula nabiyun lahu ala jinani mubahu Muhammadu Lamin Jarnagay. Juróom Yàlla na ziyaari borom barrière or ya ca Madina.
Te yaman bi wa wi tabaruka bismi
alayhi wa sallam.
Wala ta'du fi sayin dariqata rasmi faqad qadsama al-mawla lo xayra xasmi. Toroxaa yonen yëg na, toroxaa yonen yëg na, ma ngay xotte asamaan yee dem. Waxat asrafat amlaakuha wa tajallati Mamadou Lamine Jarna.
Way ku def ni Yàlla na ziyaare borom barrière or ya ca Madina.
Lawa rubatun fawqa simakayni xasamat. Yo, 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 fakafu nada tasbitaha bamatamat fahayru budal bilhamri wanay waxuxinat iza dulliru lirrusul ayat khadamat fahaynu rasulillahi abu wa abu Mamadou Lamine Jarna. Def ni Yàlla nga ziyaari borom bareeru or ba ca Madina.
هوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات معت كل حالة، فمن سك فيه فهو ألف دلالة، أبي الحق سكن بعد ألف دلالة، وتحدم ذكره على نقويه محمد لمن جنة. ودين مكة سيدنا محمد.
قليل يا وجايد بالمقدس وانزلا ولا تبقيا عن حيفي متحولا، فأكرم به معنا تقراء منزلا، أحق عباد الله بالمجد والعلا، نبي لو على جنان مبر محمد لمن جرناوي.
الله يا رسول الله يا أفضل الورى، فها نحن في ضيق شديد التراكم، فها نحن في ضيق شديد التراكم، سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في أول ديننا أي باي هريبا كما في البدخ يا خير راحم. إلهي يا فجعل أهلنا أهل خربتي وأهل اتباع سنة في تراكم.
نعود عليها بالنواجذ مثل ما به حال في الإنشاء نظرة الهاشم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن ولي وجن ثم ذي حقد فم وعين وخير وساتن وزلم ومنافق وذي حسد ومن تفسح يا رحمن نجني من النصارى ومن فحوا طريقهم يا الله يا قي يا من حال عدوني إني دعوتك ذا قوم فقص بيدي يا جاهل الحال بين الكاف والنون، يا جاهل الحال بين الكاف والنون. وإذ أتاك مسرور يخال كن مسرور كن مسرور سيدنا محمد كن مسرور كن آمنة ak Abdalaay liir la ci baati waaye du sa zaahir ku ñu bind yaa tax ku ñu bind yaa raw ku ñu bind moo tax ku ñu bind moo raw ku ñu bind moo ku ñu bind yaa raw Ala ahmadin min rabbi salawatu la azamat fi qalbihi barakatuh baraayino la tantahi fa ibadu samud sunu waa jëlañ yaakaar bu ëllëgee mu jàlle noo.
كمال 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 Kamal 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 Kamal.
Tabaarakallah, mel ni neex na ba noppi, waaye xam naa ni di ngeen dollaat beneen 5 minutes ngeen xool ndax yenent bi ngeen koy woy wala Serigne Babacar Sy ngeen koy woy wala ñu doog a dugg ci waxtaan bi incha allahu rabbi. Ndax fi nga rawat na xalifa fi nga jóge xëccu na tabaarakallah, te depuis boobu ba léegi macha allah xaw nañu gëj a gisee, namoonte nañ lool sax, namoon naa la lool. Te xam naa ni li ñuy def buñ la ko joxoon tamit nga def ko. Haji Pap tamit kazaka fa tabaarakallah, moom tamit namm nañ ko lool sax, te gëj naa déglu ay woyam macha allah.
Bu la jàppalee Abdou Aziz Mbaye nga ni moom rek la mën, bu la jàppalee Pape Malick nga ne moom rek la mën, bu la jàppalee Heure Duudu nga ne moom rek la mën. Kon fa tabarakallah, waaye lépp sant Yàlla rek, yonent bi rek moo ko waral. Ñooñu ñëpp daaj yi ñuy daaj daajal ñu ko kenn ku dul yonent bi. La waa ji waxoon rek, booy woy woyal, booy woy woyal yonent bi, soo woyee keneen ku dul yonent bi sànq nga sa kaddu. Sànq nga sa kaddu mooy la nga wax yëpp zéro la. Am nga coono, amoo ci Yàlla, amoo ci yonent bi. Mag ñi moo tax mag ñi nangoon ci sonn lool sax, tabarakallah. Sëñ Touba bind na ci ba sonn, Seydi Hadj Malick bind na ci ba sonn, Cheikh Ibrahim bind na ci ba sonn, Cheikh Sadi Abi bind na ci ba sonn, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Maodo moom bi muy jooy ci yonent bi, jooy na ci ay bayit yu bari, tabarakallah, ndax seen cofeel ci yonent bi moo mel noonu. Kon dama jàpp ni nit loo mën a sopp te soppoo yonent bi, soppoo kenn. Loo mën a jàpp ak lu mu mën a doon ak ku mën a doon, jàpp gi na nekk Yàlla ak yonent bi rek. Ndax boo jàppee nit nga xoole ko jëmm yonent bi, wane nga ni sa cofeel ci yonent bi lu dëggu la. Waaye boo jàppee nit ngir àdduna, bu boobaa doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi. Te jàpp nit ngir àdduna, bëgg nit ki xamee seen maanaam seen ànd yéen ñaar dafay jeex. Day naan diw sàngam daf ma bëgg a teg dil, intérêt la ma toppee, waaye dina xam ni maa ko gën a ñor. Te moom day dem ba moom bu la gisee day daw. Waaye boo ko jàppee te Yàlla rek tax, nga jàpp ko te yonent bi rek tax, moom mu jàpp la te Yàlla rek tax, jàpp la te yonent bi ngir yonent bi rek. Kon yaakaar naa jàpp googu moo gën a fort ci jàpp yépp. Boo gisee yonent bi ne man ahabani kaana ma'i fil janna, nit ku si nekk ki nga sopp, maanaam man ahabani, képp ku mu sopp, kaana ma'i fil janna, man ak yow ñooy bokk keppaar ca aljana. Léegi boo soppee keneen, boo soppee keneen, Yàlla bu mu nekk nag nitu àdduna. Léegi yéen ñaar fi ngeen jëm. Boo soppee seytaane foo jëm? Boo soppee seytaane foo jëm? Ndax seytaane digalul doomu aadama lu baax. Li muy digal nit mooy safaan, te bëggul doomu aadama texe. Moom seytaane bëggul doomu aadama texe. Li mu bëgg mooy moom ak doomu aadama ñu ànd duggandoo biir safara. Yàlla dafa bëgg doomu aadama texe. Ash-shaytaanu ya'idukumul fahra wa ya'murukum bil fahsha, waaye wallahu ya'idukumul maghfira. Yàlla li muy préparé nit mooy jéggal ëllëg. Rëcc nag mënta ñàkk, safaan mënta ñàkk, waaye boo defee safaan rek da ngay anaree tuuti, nga xalaataat sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira, nga vérifié waat sa bopp, nafaraat, ah man kat tey li ma def ëpp na, nga taxaw tuub. Soo tuubee Yàlla bëgg. Waaye fekk loolu amul, seytaane li muy bëgg ci yow tout le temps da koy am. Te seytaane, Yàlla si Yàlla musal. Ku mu song daan la de, ku mu song daan la, waaye Yàlla si Yàlla musal. Ba xuwatullaahi muy nekk ak ñun, waaye mahabbatu rasul muy nekk ci ñun. Bëgg yonent bi rekk tax, amul benn ngistal. Lu ci bari nag, boo nee bëgg yonent bi, ñu si bari dañuy jàppe ni fittasu la. Bu dee ñun tiijaan yi, dañuy jàppe ni sol mbaxana bu rafet, darax gu rafet, kurus gu rafet, verre gu rafet, ñu naan taaliba Cheikh baa ngi neen, loolu mooy mbir mi. Déedéet. Bu dee ñeneen jàpp ni daraxal, déedéet. Bëgg yonent bi jëfe la, jëf. Wax nga ko sànq, wa taabi an sunnatal muxtaar taxtani. Képp ku la ne bëgg na yonent bi, xoolal ba xam ndax li fi yonent bi bàyyi mu ngi koy jëfe wala déet. Ndax farata waxi Yàlla la, sunna mbiru yonent bi la. Ba xam ndax yaa ngi topp sunna njool màkk wala déet. Boo ko toppul ne bokkoo ca. Léegi ki leen naan jullit la te du julli, du wax lu baax, du woor, du génne asaka, du digal nit lu baax, Jàppe ko noonu, jàppe ko noonu, jàppe ko noonu. Léegi moom bu la nee jullit la day wax, bu la nee bëgg na yonent bi day wax. Yonent bi boo ko bëggee foog buniyal islam ala xams, shahadatu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, wa ihaami salat, wa itaai zakat, sawmu ramadan, wa hajjul bayti liman istataa ilayhi. Kon loolu du forcé, boo ko mënee la. Hajjul bayti boo ko mënee la, waaye yeneen yi ci des yëpp yëpp forcé la. Shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, loolu forcé la. Wa ihaami salaat forcé la. Itaai zakati ci kaw nga am ko nag, du forcé. Sawmu ramadan forcé la. Hajjul bayti ci kaw nga am ko. Kon ñett yi dafa war ala kulli xaalin. Ñaari ci kaw nga mën ko. Asaka da nga koy mën, da nga koy am doog ko joxe. Aj Makka da nga koy mën doog a dem. Moo tax mun wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila, ñeel ki ko mën la wax, te benn yoon mooy farata. Waaye ñetti moom ala kulli xaal dafay war, dafay war. Te gis nga, man tiijaan laa, man murit laa, man laayeen laa, xaadir laa, ñeseen laa, leneen ak leneen. Gis nga yooyu yëpp am na lu ko ëpp doole, am na lu ko ëpp doole. Xam nga mooy lan? Jullit. Yàlla waxul tarixa. Dëgg la, Yàlla wax na yoon, ndax bi muy nee yonent bi ni ay bale wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Yow njol Makka, yaay teg gaay ci yoon bi gën a jub. Xam nga tarixa yépp fi ñuy teeri benn garage la. Xam nga terminus bi fan la? Yowmal xiyam. Adduna garage la, li may faral di wax, wax naa ko fu bari. Adduna garage la. Nit ku si nekk yaay xool oto bi ngay jël, waaye oto bi fa muy teeree foofu moom mooy terminus bi. Kenn ku si nekk yàgg yàgg di nga teer. Xam nga fan la? Bàmmeel. Bàmmeel mooy arrêt bi. Buñ la wàccee ci arrêt bi, nga fas yéene xaarat beneen oto bu lay yóbbu terminus ba. Xam nga terminus fan la? Yawmal qiyaam. Bu ñépp taxawee, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan, wa jia yawma izin bi jahannam, yawma izin yatazakkaru insaan wa anna lahu zikra. Ala kulli xaal, loolu day ñëw. Moo tax mag ñi ñu jël seen tariqa, kenn ku si nekk teg tariqam ne yoon bi laa jàpp, te yoon bi ma jàpp fi ma jëme direct Yàlla. Yow nga xool yoon bi la doy nga jël, waaye bul baaxal sa bos, bonal bosu keneen. Yoon yépp a baax. Wa kulli wirdin yuradu murida li qadrat lay walan fal turuhu kulluha ila rahma musilatu muslikatu ya jaaj. Léegi yow nga jàpp sa bos, baaxal sa bos, bonal bosu jàmbur. Léegi kooku su bonelee sa bos nag, moo bari nag ci plateau yi, moo bari ci plateau yi, rawat na weeru koor. Kenn ku si nekk baaxal bosam, bonal bosu jàmbur. Léegi sëriñ si, ni gaa yi jàppee sëriñ si, xam nga le mbëru làmb. Gaa yi mbëru làmb lañ jàppee sëriñ si léegi. Sëriñ si bëriwuñu, bërilewuñu, bëriwuñu, bërilewuñu. Sëriñ si seen objectif lenn dong la, xam nga mooy lan? Fexe ba diine jëm kanam. Waaye ñun dañoo jël sëriñ si di leen dundee. Ku ñu invité ci plateau, Nga bëgg lu neex nit ñi ak bëgg luy duunal sa poos, nga jàpp sa sëriñ, duufal ko, duufal ko, jox ko garab yoo xamante ne amaana sëriñ bi bu doon dund sax du ko soxla, bëggu ko. Ñoom ñu dund dund sufiyanke ba génn àdduna, nit ñi ñëw seen ginnaaw di leen dundee. Te sëriñ si ñoom bi ñuy génn àdduna kenn bàyyi fi dara lu dul Yàlla, yonent bi, kitaabullahi wa rasuli. Xam nga ko ñu roy? Yonent bi. Yonent bi la ñu roy ba jeex tàkk. Ñun est-ce que suñu jaamu Yàlla, Yàlla nangu na ko wala déet? Xalifa jullit du bañ moroomam. Léegi mbañeel bi ci réew mi, kon est-ce que ñun ay jullit lañ? Ba noppi ñun ñu ni ñun dañoo sopp yonent bi, te yonent bi musul bañ nit. Léegi ñun suñu cofeel fuñ ko teg? Yonent bi ne alxasuudu laa yasuud, mu ni iñaankat du musa doon sang. Ñaata nit ñoo fi iñaani nit? Alxasadu yaakulu xasanaat kama taakulu naaru xatab. Mu ni iñaan wala soxor day fekk jëf ju baax mu lekk ko comme ni safara di lekkee matt. Yàlla ne innal xasanaati yuzhibna sayyiaati. Moom mu ni jëf dëkk bi rek kooku moo koy def, kooku la lijjanti ba pare. Comprendre nga fi may waxee? Kay mooy bokk mu leer, bokk mu leer pour ñu koy seetaan. Mooy moom waa ji bi mu ñëwee, ki mu njëkk a lijjanti mooy moroomu toxkatam la njëkk lijjanti. Bàyyi na fi ñeneen, waaye kii tux ci dëkk bi lay wër. Fexe na ba xam ko, ñoom ñaar ñu ànd. Góor gi toog nes tuut, góor gi seen mook waaja ñuy jaar ci diggu dëkk bi, diggu pénc bi, ànd di dem. Mu ne kii nii kañ la ñëw, kañ la xamante kii ba xaritoog moom ba ñoom ñaar ñu ànd di dox ci pénc bi? Dafa ñëw, góor gi ne ko jëlal sa bagage. Mu ne ko yow papa xaaral, mu ne ko déet, jaratul nga may wax, xam naa yaay kat. Mu ne dëkk bi ñi baax ñoo ngi fi, ñi gën a baax ñoo ngi fi. Yow xaritoo ak kenn ku dul ki nga moo gën a yées ci dëkk bi. Lu bon loo xalaat ci dëkk bi kii moo koy def. Yow nga ñëw fii tey léegi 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 nii, fexe ba xamante ak moom, xaritu ak moom ba yéen ñaar ngeen ànd jaar ci digg dëkk di waxtaan bay reetaan, jëlee sa bagage. Moo fi bari léegi, moo fi bari léegi. Benn waxkat dafa ne mag ñi ñaan nañu ba sonn, waaye def katu ñaawteef yi ñooy yàq ñaanu mag ñi. Est-ce que yëg nga ni kiñaan bi dafa gaaw a jóge? Nit gis Ismaïl lu war a tekki, ñu iñaane ko. Ñu gis Pape Ndiaye mii yor benn kat-kat gu tooy xep di ko dawal, ñu iñaane ko. Defuñ jëf ba pare. Ñun ñi koy def, ñun ay jullit lañu. Ñun ñi koy def, ñun dañoo sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wa waajibun taatun haadi mahabbatuhu kada tibaau alladi yaati min al umami laha alaamatu xaalu inna azama istihmaali sunnati min jumlati l umami. Léegi est-ce que ñun ñoom, est-ce que ñun ay jullit lañu? Wala bu ñu nekkee jullit, est-ce que ñun suñu gëm bi wér na? Xoolal, wa waajibun taatun haadi mahabbatu. Booy firi da nga ne wa taatun, topp njol Màkka, waajibun lu war la. Mahabbatu, bëgg njol Màkka, waajibatun lu war la. Wa haadi, nga ànd ak moom mu gindi la, waajibun lu war la. Kaza ittibau sunnatin min jumlatil umami waajibun lu war la.
Waajibun taatun haadi mahabbatu kaza tibaaw lazi yati min al umami, yooyu yëpp dafay delluwaat ci waajib. Waaye boo koy firi wawaa ñaari waa la, benn bi ngay àbb yóbbu ko ci wataatun. Wataatun topp njol màkk waajibun lu war la. Wa haadi topp gindee njol màkk, wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, waajibun lu war la. Mahabbatu bëgg njol màkk waajibun lu war la. Kaza itibaaw naka ni ñuy toppee sunna njol màkk min jumlatil umami waajibun lu war la. Léegi nag mu ne loolu nag laha alaamaat, am na ay mandarga. Topp yi yëpp mu ne am na ay mandarga. Inna azama bu ci gën a màgg, ha inna azama ha, mu ni mandarga bi ci gën a màgg ne istimaal mooy nga jëfandikoo sunnati min jumlatil umam. Mooy ki nga xamante ne dafa jàpp sunna. Am na mbokk yoo xam ne dañoo tudde seen bopp sunni yu, est-ce que ñoom ñoo ngi jëfandikoo sunna? Gis nga ki jëfandikoo sunna du xas kenn, du saaga kenn, du bodde kenn, du bañ kenn. Ni Rasulullaay njabootee ñëpp, noonu tamit ngay njabootee ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina basiran wa naziran, am na kaafatan linnaasi. Noonu ngay mel ak ñëpp. Moo tax suñu kilifa diine boo gisee, boo ñëwee si ñoom da ngay jàppee ni kii man rek la bëgg, man la gën a bëgg ñoom ñëpp nag. Xam nga ko ñëwee Rasulillahi.
وليس لي أمان
ألحاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم.
تكفى منين على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام
بصحبه. وليس لي
أمان ألحاك يا سوى المحبة
أملي والتعظيم.
تكفى منين على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسببهم.
Tabarakallah. Moo tax yooyu il faut ñu tamit ñu bàyyi ci xel ñun ñii ñun. Waaye sopp yonent bi da koy nuru. Wa laysa naf'un ala hubbin bila amali wa taabi'an sunnata al muxtaari taxtanim. Boo déggee mag ñi di la naan bëgg yonent bi ay kaaraanga ñoo ci nekk, ay xéewal ñoo ci nekk, ñu ne ci wax lu bari yërmande, bu ëllëgee Yàlla solo la mbubbu leer, day fekk bëgg bi mu tege fa mu war a tege. Bëgg bi yemul ci fettu rek de, yemul ci ni buñ la wooyee conférence nga dem taxaw gàmmu, wala nga dem taxaw waxtaan, wala nga dem taxaw woy, wala, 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 déedéet. Bëgg bi jëfe la. Xanaa bëgg yonent bi daf ñoo war force. Gàmmu du sunna, du farata. Bidaatul mustahsana, bidaa bu rafet la, te mag ñi ñoo ko fi andi. Lu rafet la nekk. Donte yonent bi de man salla alayya marra salla alayhi laahu asara marra. Képp ku julli ci man benn, Yàlla julli ci yow 10. Sa salaatul fatiha bi ngay def benn, boo defee benn Yàlla def 10, nga def 10 Yàlla def 20, nga def 100 Yàlla def 1000, nga def 1000, sa yaram araam safara. Yaa ngi julli ci yonent bi. Force la nekk, Yàlla moo ñu ko digal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuha allazina amanu alayhi wa, lan moo tax ñun ñuy def taslima te bés Yàlla amul taslim? Ndax julli Yàlla du dagg. Te yow nit nga, moo tax Yàlla ne sallu alayhi wa sallimu taslima. Yow booy julli sa farata di nga sëlmal wala doo sëlmal? Te julli Yàlla ak malaaka amuñu sëlmal.
Abadan rek. Yàlla xam na ne yow nit nga, te moom li mu mën mënoo ko. Moo tax inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Gis nga, yusalluna ala nabi, ñoo ngi julli ci yonent bi julli gu sax dakk. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi. Waaye yaa ayyuha allazina amanu sallu, mu def ko waaw jamu, sallu alayhi, julli leen ci waa ji, wa sallimu taslima. Seen julli nag na am sëlmal. Moo tax boo defee 100 ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, nga nekkat ci leneen. Yaa ngi koy dagg te ba si Yàlla amul dagg. Daa iman la nag. Moo tax mag ñi loolu la mag ñi xamoon. Moo tax ñoom dañ daan julli ci yonent seen biir xol. Donte ñoom bu ñu defee seen lawraat ba noppi, dañuy continuer seen xol di julli ci yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñi ne allahumma salli ala sayyidina nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaatu ummi, salaatu kenn ku si nekk ni ko mëne. Est-ce que yëg nga ni bu ñu doon wir te muy dëgg si ñun, Sénégal dana avancé? Boo wirdee salaatul fatiha ba noppi, boo defetee ñaawtee, fekk sa wér de nangu. Xam nga lu tax? Astaghfirullah nga def ko 100. Astaghfirullah, waaw, man astaghfirullah, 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 déedéet. Astaghfirullah, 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 nga def ko 100. Te yonent bi ne képp ku jàng istighfar, astaghfirullah, sab'ina marrat qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, 70 so 70 ngoon, mu ni dee moo la tere dugg aljana. Yonent bi 70 la wax, 70 istighfar nga def ko afa jant di fenk, nga def ko afa jant di so, mu ne dee moo la tere dugg aljana ci istighfar. Ba pare Yàlla ne képp kuy jàng astaghfirullah doo banque, doo ñàkk. Bu dee da nga am soxna am jafe-jafe doom, ne mu ni del jàng, del faral di jàng istighfar. Su fekkee bekkoor moo am, nañ jàng astaghfirullah. Comme dëkk bi ni mu dëgëree nii, nañu sax ci astaghfirullah, léegi dëkk bi neex. Comme ñëpp nee nañ dëkk bi doxul, nañu sax ci astaghfirullah ne te muy dëgg suñu rek, léegi mu dox, léegi mu dox, amul la shakk fii. Ndax waxi Yàlla la: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraran wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anqaran ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Du samay wax de, waxi Yàlla. Ku bëgg am liggéey, saxal ci istighfar. Waaye bokkul bi xew léegi de, astaghfirullah, astaghfirullah, taxul nga am tus. Astaghfirullah, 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 boo ko calculé lépp da lay jox 1947. Waaye mag ñi bëgg la nopp, ñu la saxal ci istighfar 100, 100 salaatul fatih. Yonent bi dugg na, nga def laa ilaha illa Allah, boog laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, déedéet. Da ngay dàkk ba pare saxal laa ilaha illa Allah. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ko ànd ak njariñ, ñàkk ko jaamu ànd ak lor, illa Allah, ku dul Yàlla. Kon da ngay dàkk ba noppi saxal. Waaye su fekkee da ngay dàkk te saxaloo, dara du sax. Te ñun dañuy dàkk te duñ saxal. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha, la mooy laa ilaaha illallaah, laa ilaaha. Am na ñoo xamante ni bu ñu ne Allah, dana Allah, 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 Allah mooy kan? Da ngay dàkk saxal. Boo dàkkalee saxal, dàkk ni kenn amu fi ku dul Yàlla. Nga jàpp ni Yàlla xul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga tourné waat ne boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga jëfe ko.
Nga doog a ñëw ihdina siraatal mustaqim, nga dugg ci yoon Seydina Muhammad. Boo ko defee mahabbatu rasul doog a ñëw. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafur rahim. Yàlla ne bu ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, da ngeen di topp sama waa ji. Bu ngeen ko toppee man Yàlla ma ànd bëgg leen, yërëm leen, lu ngeen bëgg ci kaw ba ci suuf ma defal leen ko. Bien fii terrain bee fële, bëgg leen waaje te muy dëgg ci yéen. Xalifa woy na ko sànq, moo tax maam Seydi Hadj Malick ne julli yi ma julli yëpp, woor yeeg, naafale yeeg, asaka yeeg, ëllëg yaakaaruma ko, sama cofeel ci Rasulullaay laa yaakaar. Ndax njol Màkka moo nee ni képp ku ma sopp lu toll ni pepp zarra, sa yaram aram na safar. Haramun alayhi xalbuhu naaru. Mu ni xolu bépp doomu aadama gu ma sopp, mu ni xolu kooku aram na safar. Kon ñun est-ce que ñun bëgg nañ yonent bi sax lay jëkk laaj. Dafa mel ni yonent bi jarul ñu dara. Wala boog ñàkk koo xam moo tax bëgguñu ko. Xoolal Mam Mansour ne mahabbatuhu yumnun, mu ni bëgg njël màkk rek barke gu bari moo ci nekk. Mahabbatuhu yumnun, mu ni soo bëggee njël màkk rek barke dugg ci yow. Mahabbatuhu amnun, ba noo koy bëggee tiit. Mahabbatuhu rahma, soo bëggee njol màkk Yàlla jox la yërmande gu mat sëkk, te du yem ci yërmande de, da lay joxaale xéewal faf. Ngir lan? Wa taksu minal anwaari man kaana aariya. Nga yaakaar ni mbubu leer yi ëllëg lay xaar. Déedéet, Yàlla da lay jox fii. Xam nga mbubu leer yi mooy lan? Yàlla day jël ñëpp, jël ñëpp dugal ko sa biir xol, ñëpp a bëgg la, di la teral, di la jox ngay sañse jees ne rek, yëre bu gën a cher nga di ko sol, fooy jaar muy melax di tàkk. Wa taksu minal anwaari, bu ëllëgee Yàlla solo la mbubu leer ya, mbubu or ya, nee la ànd ak waa ji kan ngeen kotto kotto yool yool ba biir aljana. Wa taksu minal anwaari man kaana aariya. Waaye day fekk nag laha alaamaatu xaalu inna azama xastimali sunnati min jumla umami, nga di ko jëfe. Lépp fa lay delluwaat rek, lépp fa lay delluwaat, delluwaatal feneen fu dul foofu. Fekk lii amul, boo jullee ba noppi wax lu bon, sa julli jàppal ni nangoogul. Nga wirde ba noppi wax safaan, sa wirde nangoogul. Ndax ku julli du wax lu ñaaw, ndax wax ju bon dafa xaram. Bokk na ci borom téere bi mu lay wax, dafa ne wa yajibu alayhi hifdu lisaani min al faxsaayi wal kalaamu qabihi wa aymaanu talaay wa intihaari muslimin wa sabbi wa taxwi fihi fi xayril xaq shar'iyin. Mu dem fële mu ne wa yaxramu alayhi alkazibu wal xiibatun wa namimatun, wa nami wal ujbu wa riyaa wa sumatu wal qasadu wal bu'du wa ru'yatul fadi ala al xayri wal xamtu wal lamsu wal abasu wa suxriyatu wa zina wa nazaru ila al ajnabiyati wa talazuzu bi kalamiha wa aklu amwali naasi bi xayri tiibi nafsi wa aklu shafaatin bi diini. Léegi wax lu du dëgg dafa xaraam. Ngeen baal ma, ngeen baal ma ci ni ma koy waxee, fen dafa xaraam. Fen dafa xaraam. Te léegi métier fen am na. Te ñun ñoo koy déglu, ñun ñoo koy déglu ba noppi ñun ñu ni ñun dañoo bëgg yonent bi di déglu fen. Wal xiibatu, jëw dafa xaraam. Te kii toog di déglu jëw moom mooy dimbali jëwkat. Wan namimatu, rambaaj dafa xaraam. Te yonent bi laa yadxulu jannata anna maama, hadis bi xale ndaw sax mokk nañ, laa yadxulu jannata namaama, mu ni rambaaj du dugg aljana. Wa ru'yatul fadli, ak xool ngëneel ala xayri ci keneen. Avant loolu sax, war yaaw ngistal dafa xaraam. Wa sum'atu, bëgg siiw moo fi bari. Te ana laysa huwa ustaas, xaaj ustaas yi may pee, du ma ci génn sama bopp, damay bañ tooñ. Ndax lu may joxe misaal, sama bopp laa koy joxe misaal, sinon ma tooñ keneen, sinon ma tooñ keneen. Ndax boo nee ustaas nga génne sa bopp, li dal
Kel Iblis daf lay dal. Ustaas yi, man laa wax, man lépp looy def Yàlla taxul, nit ñi tax, te moo fi bari. Bëgg buzz, bëgg gaa yi naan, gaa yi di naan toj naa fi. Lépp loo def rek yaa ngi dem ni man su ma àggee danaa fa toj. Te lépp loo fa wax waxi jàmbur da ngay nettali. Li sëñ Seex di wax ni wax ngay dem di nettali waxi jàmbur jarul guddal kaala ak ngandub dara. Donte dara ne borom téere ñoo jàngale ni yow booy wax ci diine solol yére bu ngand. Su fekkee poos ba amul dara sa jëlal ay kiit wala ay soleil wala téere nga ñuux ko ci poos ba ndax mu tëll. Boo demee ci taalim mutaallim da nga ko fa fekk. Léegi wasum atu lépp looy def rek Yàlla taxul, nit ñee tax. Di wuti ay soppe, di wuti ay buzz, di wuti ay daraja, di bëgg a siiw, di bëgg, di bëgg, di bëgg ba kañ? Gis nga, est-ce que yëg nga ni boo bëggee siiw defal te Yàlla rek a tax, léegi nga siiw. Booy def te Yàlla rek a tax, léegi nga siiw léegi. Li ngay def bu ci xool kenn, xool ci Yàlla rek. Xoolal ni neex na diw, neexut a diw. Gis nga la nga war a wax, wax ko rek, donte day lor. Gis nga ka ngay déranger day wax, keneen wax, keneen wax, bu yàgg nga siiw léegi. Waaye bu ñu demee tuuti dana xam ni kat, ah, ndaka waaj kat dëgg la wax, ñu faf laa bëgg. Ndaka waaj kat dëgg la wax, ñoom ne ñu tourné bëgg la yow. Waaye fekk yaa ngi xool lu neex nit ñi, Yàlla day rocci cofeelu nit ñi. Maanaam Yàlla dalay rocci ci xolu nit ñi ba kenn dootu la bëgg, da ngay soof nit ñi. Ndax bu yàgg nit ñi dañuy xam ni kaa kii dóorkat la. Li gars yi naan dóorkat, naa kii moom day dóor rek, li muy amee si ñun rek lay wër. Lépp looy def, def ko ci fierté, na Yàlla rek a tax, na Yàlla rek a tax, muy man muy keneen. Léegi ma encore ñaare ba mooy ñun neen dañoo bëgg yonent bi, ustaas yi fii gàmmu yëpp neen dañoo bëgg yonent, kenn yéenewul moroomam micro. Kenn yéenewul moroomam micro. Li may wax ñiy tagg yonent bi ci taat yi xam nañ. Gis nga balaa ñoo mën a gàmmu sax, balaa ñoo mën a gàmmu pire, ñu xam ni kii gàmmukat la. Gàmmukat gaa ngi nii teew si ne ci tànt ñoom ne foofu ne la ñuy bëgg a wane ni man damaa jàng. Léegi ana Yàlla, ana yonent. Tant bu bëriwul mbooloo doo wax. La ngay wax muy lu tuuti. Na nga waroon a gàmm tant boo xamante ni junniy nit ñoo fa nekk, nga ñëw fii nga fekk fi quelques personnes, du la jaral yow nga yàq ci sa kàddu. Da ngay wax tuuti lay nekk lay, te lay boobu ci fen la bokk. Dafa am fu ma jëm, ñoo ngi may xaar, et cetera, et cetera. Nga gis koo xamante ni benn benn bés nga jël ci ñetti gàmmu, dina am koo ci fen. Moo fi bari ci réew mi léegi. Li nga waral wax ji ne mooy ñun dañoo ne dañoo bëgg yonent bi, il faut ñu defaraat jikko yi. Man li ma bëgg naa ko bëggal Pape Ndiaye mii. Ahibba linnaasi maa tuhibbu li nafsika, te laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa tuhibbu li nafsihi. Nit ki fekk yow bëggloo sa moroomu jullit comme li nga bëggal sa bopp, sa jullit wéragul. Ñaareel ba mooy nga gis ko yor plateau nee du ma invité gàmmukat, ndax li muy calcul mooy su ma invité gàmmukat bu ñëwee man li ma waroon def moo koy def. Te amaana moom si jomba su ma gisee, amaana moom su ma gënee xumb wala mu gën maan saf xorom rek, bu yàggee def, bu yàggee man damay ñàkk sama place. Nga gis koo xam ne tàggkat yonent bi la di bëgg a invité moroomam, siis la, soxor la, iñaan la, mbañeel la. Te bu ñu nee bëgg na yonent bi, pour man yooyu yëpp dafay jeex ci ñun. Xam nga lu bu boobaa nu ñuy def, lu ma am dama koy yéene sama morom. Bu gàmmu jotee na ma jaral man maa war a wax ma jox ko sama morom. Dugal nga cofeel seen diggante. Micro bi nga ko jox noonu moom mu def waxtaan Ba benn heure bu dee borom xel la ko dana ah man kat dañ maa cërale, kon du ma jël lépp, dana dagg waxtaan bi jox la. Loolu day tax maanaam soppante, bëggante, cofeel day dox seen diggante, te lépp Yàlla rek mooy tax ak yonent bi. Foog ñu delluwaat ci lii. Bëgg daraja moo sonal ñëpp nag, daraja moo sonal ñëpp, muy man muy keneen. Li ñu sonal daraja la. Nga gis benn programme bu ñu jox maanaam takkat yonent moroomam ñëw, yéen ñi nag wax dëgg Yàlla gisaguma leen ngeen di ko def, waaye gis naa ko ci ñeneen ñu koy def. Dañ lay jox nga ibbi, ki war a gàmmu gàmmu gi ñëw doo ko nangoo jox, nga bëgg faa wane sa bopp nag, tey micro bi ni soo paree nag nga bëgg a wutal sa bopp promotion boo xamante ne déedéet du noonu. Nit day gore, nit day jub, nit day dëggu, nit day bëgg Yàlla, bëgg yonent bi. Gis nga wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu, ustaas yaa ngi koy wax waaye jëfewuñu ñu ci bari, du ñëpp nekk. Ñoo ngi koy xaaju ustaas ñoo ngi koy wax te jëfewuñu. Xaaju, xam nga xaaju ustaas yi may pay nag, dama bañ a tooñ, may pay. Te bu ëllëgee li leen Yàlla di njëkk duma wax loolu def. Yaa ayyuha alladina amanu lima taxuluuna ma la tafaluun kabura maxtan inda la an taxulu ma la tafal inna Allaha yuhibbul musitin. Ak ay be de atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaba afala taqiluun. Yàlla da lay dimbali nga xam benn ustaas ba muy ñàkk am daraja, ngeen bokk foondoo dafa doon lépp, bu ko Yàlla defalee benn daraja tuuti doot la xamati. Misaal bu rombee Mouhamed cameraman bi, donte Mouhamed daan na ko film sax ci daayira yi, mu dem ba am benn daraja yor kat katam, bu rombee Mouhamed eh boy du ko nangutu xamati. Yooyu foog mu denc ci réew mi, bu deñul mbon mbon gii ak balaa yi du fi jóge. Te lii yépp suñu biir la, suñu sikk la ñun. Ñoo ngi naan corona, waaye nañ fexe ba corona bu fi jógee am na sikk bu des ci ñun, loolu nañ ko faj ba noppi. Buñ ko fajee réew mi dox, buñ ko fajul réew mi du dox. Kon fa tabaarakallah, xam naa ne xalifa dama leen di jox ngeen dugg ci yonent bi 5 minutes, su ko defee ñu dokk tàggatoo. Xam naa ni sax niñ ko bëggee woon jàkkaarloo ak gars yi, waaye maanaam fi ma dugg moo ma yóbbee lii. Waaye nag yéen a ko woy moo tax, ndax foofu dafay laaj ñu taxaw ci wax ci leeral bu ñu soppee yonent bi ni ñu war a mel. Man bokk li may faral di wax mooy amaana baaxuma, jubuma, waaye bëgg naa lépp lu may wax fekk man ma koy jëf. Lépp lu may wax bëgg naa mu fekk man ma koy jëf. Su ma ko jëfewul pour man amul benn njëriñ. Ndax dama jàng benn bind ci bind maam Seydil Hadji Malick, dafa ne araka siraja yaruhu nafsahu munir li xayri inna la nga yor jikkoy sondeel, nga doon sondeel ci nit ñi, di niital nit ñi, di lakk sa bopp, te moom loolu pertement la. Ngay wax luy jëriñ nit ñi, te yow li ngay digal nit ñi defaloo ko, nit ñi di baax ngay gën di bon, mu ne loolu pertement la. Fexeel ba lépp looy wax ak nit ñi na fekk nga di ko jëfe. Boo nekkee ci yoon bi rek, boo ko diglee ñoom buñ ko defee xëy buñ ko deful ñu xam ne yow kat li la war yaa ngi koy def. Waaye ñu si bari nag loolu la ñuy araka ma atamuru nas bil birri wa tansawna anfusakum, dañuy digle mbaax fàtte seen bopp. Waaye nag ah la gàmmukat ba defoon rek, way leen ba pare incha allah.
Macha allah, Yàlla Yàlla defal la jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah xanaa yëkkat nañ Yonent bi sànq, ñu jéem a bàkk tuuti rek sët ba muy Cheikh na Tidiane rek li ci sëñ Babacar wax ci moom.
Incha allah.
Radiyallahu taala, donte ne 2 minute la sax, incha allah si kàttan Yàlla.
يا قطب يا خوس يا مولاي يا وزير يا منتهى العمل بالله
Maam Seex ma ca Faas yaa xutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa yaa muntaha amali billaahi
Soppay borom daraje, yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa wazaru, yaa muntaji, yaa
Maam Sëriñ Babacar Si Seex, yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa wazaru, yaa muntaha amali bila xiyaam.
Seex ma jafaas, yaa xudwati, ya imaamil xudwati, wa malazil ka'batal hajjil mutali.
Maam Seex ma jafaas, yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa wazaru, yaa muntaha amali bila xiyaam.
Seex ma jafaas, natuufu hawlaka ana
حولك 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 توافي حولك.
توافي
Sunu sëriñ wena sëriñam, yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa yaa muntaha amali bila xiyaam.
Seex ma jafaas, natuufu hawlaka ana
حولك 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 توافي حولك.
tuwaafi
Sunu sëriñ wena sëriñam, yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa yaa muntaha amali bila xiyaam.
إن الإحازة فيك القلوب زري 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 تزيم قدرك.
قدرك في أمسي خلوي، يا خطب، يا غوث، يا مولاي، يا وزر، يا منتهى أملي بلا خيار.
وخير
راحتك المثلى مثلى لجودكم سيس يس فيك في أمسي خلوي، يا خطب، يا غوث، يا مولاي، يا وزر، يا منتهى أملي بلا خيار.
فليس لم يتبع
باكي أتاكم مسلك سكن عرب فرجا فيك في أمسي خلو، يا خطب، يا غوث، يا مولاي، يا وزر، يا منتهى أملي بلا خيار.
عرب لا وفرج أنت الملاذ إذا ما اشتدت
تدم لجلل
أنت المعاذ إذا
فيك في أمسي خلوي، يا خطب، يا غوث، يا مولاي، يا وزر، يا منتهى أملي بلا خيار.
أنت المعين وأنت المستعان وأنت المستعان.
فيك في أمسي خلوي، يا خطب، يا غوث، يا مولاي، يا وزر، يا منتهى أملي بلا خيار. أفزت عابرا، sunu maam Xalifa way na seetu abira, sunu maam Xalifa way na seetu abira, seen maam Xalifa way na seetu abira, sama maam Xalifa way na seetu abira, sunu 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 maam Xalifa way na seetu abira, seen maam Xalifa way na seetu abira, sama maam Xalifa way na seetu abira.
روضتكم تهوي إلى ثمرات
في أمسي خلوي، يا خطب، يا غوث، يا مولاي، يا وزر، يا منتهى أملي بلا خير.
كلمة لك تجي
شكوة مني لعلمكم.
لك تجي
شكوة مني.
Waaw waaw, Seex a jar ñu di
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, Seex a jar ñu di
لا تنتهي شكوة مني
Waaw, bu nu demee ci Maodo.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw, bu nu demee ci Maodo.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, Seex Tijaan ku yor.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, Seex Tijaan ku yor.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, Yàlla day raxas.
لا تنتهي شكوة مني.
Seex Tijaan ku yor.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, Yàlla day raxas.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, Seex Tijaan ku yës.
لا تنتهي شكوة مني.
Waaw waaw, moo nu yomb ndal.
لا تنتهي شكوة مني.
هتفكم لأن جودك لا يفنى ولا
تزل يا خط يا غوث يا مولاي يا وزير يا منتهى أملي بالله.
لأن جودك رسول الله زمان أن جودك لا يفنى ولا
ñoo la bëgg. لأن جودك ñoo la bëgg رسول الله سما أن جودك لا يفنى ولا
يزور ترد السكا
حرام عندك
أبدا يا خديجة خديجة الحجج يجر صلاة سلام يخنا ما ذكره ذكر لا نخاف ذكر يا قطب يا
خديجة حجة ربي ليخالقنا ذكره غوث يا مولاي يا
وزر يا قطبها أملي بالله يا ak i dog ak i sañ-sañ si
Amida sunu maam ja dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar, ki fi yor cër ami dogal Bamba yaa dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar.
ak i sañ-sañ si Mbër mi gént garde
xëy ji bay, kooku mooy Sëñ Babacar.
Mbër mi gént
Sunu maam ja dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar.
Xalifa maa bay
Bamba yaa dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar.
Mama ca barzak
Bamba yaa dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar.
Mama ca barzak.
Sunu maam ja dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar. Ku fi yor cër ami dogal, jël na ndam la yóbbu na ko Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar.
Ana ñi sopp Sëñ Babacar?
Gële yéen bu nu sàggan ci Babacar.
Ana ñi sopp Sëñ Babacar?
Gële yéen bu nu sàggan ci Babacar.
Bay ko ko woowee Mam bu nu jàqee Bu ñu tiitee Mam ba ko
mu wuy si la. mu jàll ñoo. mu wàll ñoo. woowee mu wuy si la.
Bu nu jàqee Mam bu ñu tiitee Mam ba ko woowee Yëkkin sirat.
mu jàll ñoo. mu wàll ñoo. mu wuy si la.
Di nuyu sama soppe, sama xarit, di nuyu sama ustaas, ustaas Adama Thiène, tabarakallah, borom xam-xam la waaye guy làqatu fa. Ci ustaas boobu laa gis borom xam-xam bu nangu ta wax. Waaw, borom xam-xam bu nangu ta wax, te moom dafa fees dell, tabarakallah. Ñu koy nuyu bu baax. Suñu ustaas tamit ki nga xam ne moo ñu dalal baax, jàngal ñu ba li ñu xam ñu xam ko. Moom tamit kazak, moom du nangoo wax, te ñoom fu ñu nekk dañ mel naan jëlal kàddu gi nga wax, te ñoom ñoo ma raw fuuf. Maa ngi koy nuyu bu baax, mooy ustaas Bay Suba Diène moom ma la doon wax. Di nuyu Bay mu ndaw Mbay Mbeng, tabarakallah, di nuyu ñëpp, tabarakallah. Bàyyi ñu kenn daal, bàyyi ñu Alioune Badara. Xabaabal nañ ci tuuti sax, yàgg yàgg na, temps bi yàgg na jeex, waaye fa tabarakallah, ah, ñii dañoo xaw a sori moo tax. Tabarakallah, xam naa ne beneen jeudi, beneen invité, beneen tomb ñëpp nag, tabarakallah. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبد من نوره نور النبي العالمين.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.